Wa man ya'shu an zikrillahi fa innahu maishatan danka. Kon nee nañ képp koo xam ni yaa ngi dund ci àdduna te doo jàng alquran, ëllëg yawmal xiyaam bu la sunu borom subhanahu wa taala di dekkil, da lay def nga gumba. Kon jàng alquran gis nañ ni njariñ loolu la am ci doomu aadama bi. Waaye jàng alquran, yonent salaa salaam di ca misaal ni jàng alquran bu ni woon boo jàngee benn baat ci alquran am 10 yiw, nga jàng ñaari baat am 20 yiw, nga jàng ñetti baat am 30 yiw. Kooku lim ko jubloo mooy Yàlla ful gi nga xam ne mi ngi koy fulal ki nga xam ne mi ngi jàng alquranul karim. Moo tax muy wax ni xadis boo xam ne Ibn Mas'ud moo ko nettal radiyallahu anhu, mu ne annabi sallallahu alayhi wa sallam nee na qaala man qaraa xarfan min kitaabillahi fa lahu bi xasanatun wala xasanatun bi asri amsaliha, la aqul alif laam miim xarfun. Nee na du wax ni alif laam miim xarf la de, waaye day danaan walakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarf. Nee na alif day moom xarafu boppam la nga jàng ko am ca 10, waaye laamit xarafu boppam la nga jàng ko am ca 10, waaye miimit xarafu boppam la nga jàng ca am ca 10. Kon gis nañ ni loolu lam ca jubloo wax rek mooy fay gi nga xam ni Yàlla mi ngi la koy fay ak njariñu alquran, njariñ li mu am. Kon alquran njariñ la làmboo loo xam ni kenn mënu koo tënk, waaye alquran njariñ la làmboo loo xam ni képp koo xam ni bëgg ngaa xam li njariñu alquran faaw nga di ko jàng. Wax na ni képp koo xam ni bëgg ngaa di wax ak Yàlla subhanahu wa taala, wala bëgg nga Yàlla di wax ak yow, faaw ngay jàng li nga xam ne mooy alquranul karim. Kon nit ki kat ndekete yoo bu fekkee dafa bëgg a déeyaanteeg Yàlla subhanahu wa taala, fi gën a gaaw ci mu jaare ko ci mooy mu jàng alquran rek. Kon Yàlla dañu woon na ngeen di tudd Yàlla, waaye nag bukratan wa asila. Kon subaak ngoon nga di ko jàng alquran lu baax la, rawatina ci weer wi nga xam ne ci la nekk di weeru shahru ramadan al mubarak, nga xam ne weer la woo xam ne lépp ay ngëneel la, bëccëgam ay ngëneel la, waaye ay guddeem it ay ngëneel la, waaye léppam moom it ay ngëneel la. Kon lépp lu ci ab jaam def rek ci lu baax ci lii nga xam ne mooy ramadan, Yàlla subhanahu wa taala da ko koy fayaat. Ndax Yàlla nee na man zal lazi yuqridullah qardan hasanan fa yudaa'ifu lahu wa lahu ajrun karim. Yàlla nee na képp ko xam ne danga koo lebal, waaye lebal ko ngir Yàlla rek, Yàlla neen dalay fay ba noppi, du yem ca fay ga, waaye dalay barkeelal loolee, teralal la ko bu baax a baax. Kon gis na ni loolu am solo la. Kon kii lebal Yàlla ci jàng alquran, kooku na ko wér ni Yàlla nga ko dencal yiw woo xam ni yiwu màgg màgg la, waaye na ko wér ni Yàlla nga ko dencal yiw woo xam ni yiw la woo xam ni amul fenn fu mu yem. Alquran gis nañ ni buñ ko bëggoon a lim, maanaam dus ko motal. Kon alquran njëriñam dafa lim làmboo dafa bari lool xalaa kulli haalin. Kon bu ko defee alquran moom, yonent bi salaa sallam dafa waxoon saabaam ya daan leen xanaa du leen xamal li nga xam ne moo gën a màgg ci alquranul karim? Ñu ne ko ankay. Te loole ku ni wax Abi Saïd ibnul Mualla moo nettal loolu radiyallahu anhu, mu ne ana nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal la uallimannaka azama suratin fi lquran. Ñu ne ko ankay. Dañu ma xanaa du ma leen nettali saar wi nga xam ni moo gën a màgg, la du ma leen xamal saar wi nga xam ni moo gën a màgg ci alquran? Ñu ne ko ankay, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu leen saar woowee kat mooy saar wi nga xam ni moom la ni tijjee alquran ji, waaye saar la woo xam ne it kuy julli moom lay tijji ak julleem, nekk saar woo xam ni am na ñu koy tudde almasaani ngir juróom-ñaari aay, am ñu tudde almasaani ngir nee na dikk na ñaari yoon, ndax dikk na ci téere bi ñu joxoon Seydina Isa, dikkaat ci téere bi nga xam ne mooy téere bi ñu jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Almasaani am ñu ni jàng googu ñu di ko jàngat suba ngoon ci biir julli moo tax ñu tuddee almasaani. Kon loolu ndekete yoo njariñ lu rëy laa tax ñu di ko wax. Kon Yàlla subhanahu wa taala buy wax mbir kat, ndekete yoo ak mbir mu mën a doon bu koy misaal di ko misaalaat, njariñ la kët a tax ñuy misaal loolu, comme yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i turam, waaye comme Yàlla subhanahu wa taala ak i sifaatam. Kon xam nga ni ngëneel li alxuraan am, waaye ngëneel li faatee am moo waral ñu di ko misaale noonu. Moo tax mu ni woon alhamdulillahi rabbil alamin hiya sab'ul masani wal quranul azim lasi utaytahu.
Waaw, wa min ajali fadliha kaanat qiraatuha ruknan fi salaat, la tasihu salaatu illa biha. Qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam: la salaata liman yaqra'u bi fatihatil kitab, muttafaqun alayhi. Wax na ni Fatiha moom am solo gi am solo, yonente bi Yàlla dañu ko jox naa la loo xam ni musuma koo jox kenn. Kon ña wax ni dafa dikkoon ci téere boo xam ne jiitu woon na Furxaan mi, kon wax jooju daa mel ne du wér. Waaw koy, ndax Yàlla dañu ko woon al-azim la si utaytahu, nga xam ni jox na la lu màgg, lu màgg te mooy saarul Fatiha mi. Fatiha nag dafa nekk lu màgg loo xam ne lim laam wala dafa bari ci ay secret. Waaye Fatiha moomu, hadis bi nga xam ni solo nañ ko muy Abi Saadi mi moo wax ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ak jullikat du wér mukk, du wér mukk lay fekk nit ki mi ngi julli te jàngul Fatiha ci biir julleem googu. Kon gis nga ni loolu lu am solo la. Waaye nag hadis boobu muttafaqun alayhi la. Bu demee ci benn hadis boo xam ne Abu Hurayra moo ko nettali radiyallahu an, muy wax ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne julli nga ak julli te jàngoo Fatiha day, kooku def nga lu ñu tuddee xidaaj. Xidaaj nag yaquluha salaasatun, ñetti yoon la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Fa xiila li Abi Hurayra: inna nakunu waraa al imam, fa qaal: iqra biha fi nafsika, al hadis rawahu Muslim. Wax na ni sax nekkoon nañ ca ginnaaw imaam, waaye ñun da nga ko daan jàng rek, nga xam ne bu doon imaam sax dana ko jàng, waaye ñun danañ ko jàng ngir wax jooju yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni képp koo xam ne yaa ngi julli te jàngoo Fatiha, sa julli googu def nga ca xidaaj. Xidaaj nag bu fekkee ne ci langage arab am na ñu ngi koy misaale ñi, mi ngi mel ne wadaatu waladaha wa naqsaha. Nee nan ki nga xam ne dafa am doom ba noppi doom ci am ak wàññi ko wàññi ko, maanaam am lu manqué ci moom, mooy julli gi nga xam ne da nga koo julli te jàngoo ca Fatiha, moom la arab yi wax ñoom. Kon nag Abu Hurayra loola wax. Waaye nag bu fekkee ci ngir imam Malik mi ñu nekk moom, ki nga xam ne dafay roy ci ginnaaw imam, kooku imam dana ko yóbbaale ci Fatiha ak saar, kooku du wax dara fekk imam day biral. Waaye fekk imam day yalu, dañuy sopp rek mu wax jàng Fatiha, waaye nag sopp rek la, mustahab la, waaye du doon loo xam ne waajib lay doon ci moom. Kon imam rek moom lay doon ci moom waajib mu jàng Fatiha ala kulli alin. Waaye it ki nga xam ne moom mooy maamun yi ñu nekk ci ginnaaw imam, bu imam di biral, ñooñu waruñu wax dara, dañuy sib sax ci ñuy wax dara. Waaye fekkee nag imam bi day yalu, dañuy sopp rek ci ñoom ñuy jàng Fatiha moomu. Kon gis nga ni loolu lu am solo ak màggaay moom Fatiha. Kon Alquran, yonent salaa salaam dañul ci di ñu dénk ci ay suura, suura yoo xam ni yu ràññeeku la, lu ci mel ne suuratul Baqar ak Ali Imran. Yonent salaa salaam dafa waxoon ni jàng leen ñaari saar yi muy Baqara ak Ali Imran, ndax ñaar ñooñu kat bu ngeen jàngee ëllëg yamal xiyaam dañuy dikk, waaye bu dikkee dañuy mel ne xamaamataan. Xamaamataan arab yi danañ ko firee lu mel ne ay niir, aw xayaayataan. Xayaayataan danañ ko firee lépp loo xam ne day keral rek. Aw ka annahuma firxaani min tiirin sawaafa tuxaajjaani an asxaabihima, aqra'u surat albaqara fa inna axasaha barakatun wa tarakaha xasratun la yastatiaha albatal. Kon nee na ñu ngi koy teqale sax lu mel ne ñaari njanaaw, am na ñu wax loolu, nga xam ne dañuy dikk di ànd ak ki nga xam ne moo ko doon jàng, waaye di diyaalenteeg moom, moom saaru Baqara moo ak Al Imran. Nga xam ni képp koo xam ne jàpp nga saaru Baqara mi ak saaru Al Imran, am nga barke boo xam ne dootul dañ ba mukk. Waaye ku leen bàyyi am nga pertaange goo xam ni dootul dañ ba mukk. Waaye nee na ab taayalaa kon du ko man. Al batal moom la arab di wax ab taayalaa, ku taayal. Batal mooy ku taayal, koo xam ni moom maanaam kasal ak batal, ñaari baat yooyu maanaam ci maanaa ñoo bokk lu ñu firi. Waaye nag bu fekkoon ci wasnu wala ci mandax ca la ñuy bind, kooku bokkuñu lu leen binde, waaye ñaar ñëpp taayal la ñuy firi. Kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom dafay misaal ci màggaay alquran ak màggaayu suratul Baqara moomu ak suratul Al Imran moomu. Baneen sax hadis boo xam ne andi nañu ko te Abu Hurayra andi ko, mu ni inna al bayta allazi tuqra'u fi suratul Baqara la yadxuluhu sheytaan. Abu Hurayra nee na dégg na ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, jël na ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ni néeg boo xam ne day ña ngi fay jàng suratul Baqara, néeg boobu seytaane du fa dugg ala kulli haalin. Kon noonu it la demee ci aaya bii nga xam ni mooy ayatul kursi. Ayatul kursi yi nag mbokk yi dafa nekk aaya boo xam ni aaya la boo xam ni sang la ci biir alquran, moom ayatul kursi, ndax màgg gi nga xam ni màgg na ko.
Baada auzu billahi min ashaytan rajim. Allahu la ilaha illa huwa alxayu alqayum, la taaxusuhu sinnatun wala nawm, lahu ma fi samawati wa ma fi l ard, man za allasi yasfau indahu illa bi iznihi, yaclamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum, wala yuxiituuna bi cheyin min ilmihi illa bima shaa, wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, wala yauduhu xifduhuma wa huwa al-aliyyul azim. Ayatul kursi day misaal dund suñu borom bi ak màggam gi. Nee na amul benn buur bu dul Yàlla subhanahu wa taala, nga xam ne moom alxayu la, alqayyum la. Yàlla day moom dafay des ba faw, nga xam ne dundam googu it dafay des ba faw ala kulli haal. Nga xam ne Yàlla laa taaxusuhu sinnatun wala naw. Yàlla nee na day di jàppanteeg sax lu ñuy tuddee ak ngëmmentu bay nelaw. Xanaa kuy gëmmentoy nelaw, waaye Yàlla subhanahu wa taala moom du gëmmentu bay nelaw. Moo tax mu ne laa taaxusuhu sinnatun wala nawm. Kon kat lahu, ñeel na ko, lahu maa fi samaawaati wa maa fi l ard, lépp loo xam ne nekk na ci biir asamaan yeeg biir suuf yi, ñeel na Yàlla subhanahu wa taala. Man zal lasi yasfau indahu illa bi izni. Yàlla mooy ki nga xam ne moom mooy tinuloo ku ko sob. Waaw kay, waaye nag di tinu it ku ko sob. Man zal lasi yasfau indahu illa bi izni, defe ko nag ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuhituuna bi shay'in min ilmihi. Kon Yàlla dekk yoo moom nekkul koo xam ni kun mën a peeg la, waaye dafa peeg lépp, ndax Yàlla li ci ginnaawam xam na ko comme ni mu xamee li ci kanamam, waaye li ci wetam xamee na ko comme ni mu xamee li ci ginnaawam, waaye li ci wetam càmmooñ mi xamee na ko comme ni nga xam ne noonu la xamee ne ci wetam ndeyjooram, waaye li ci kawam it xam na ko comme ni nga xam ne noonu la ci xamee li ci suufam. Moo tax mu ni wala yauduhu xifduhuma wa huwa al aliyyul azim. Kon Yàlla suuf yi ak asamaan yi maanaam diisuñu ko, sàmm googu diisu ko. Waaw, te Yàlla planète bi ni mu ko bindee muy àdduna bi, wax naa ne dafa mel ne am nen boo xam ne da ko yor. Ginnaaw bi nga xamee ni Seydina Moussa moom day bi muy waxanteeg Yàlla subhanahu wa taala ci maanaam xam lu nguur rek, nguur Yàlla subhanahu wa taala rek, Yàlla xamal ko ni moom ko du koy nelaw, ndax bu nelawee, Yàlla bu nelawee adduna bi dana jaxasoo. Kon Yàlla moom du koy nelaw ala kulli haal. Kon gis nga ni aaya boobu nga xam ne mooy ayatul kursi, ayatul kursi boobu noonu la màggee moom it ala kulli haal. Aaya boobu bu demee ca saxiix ba, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi wax ni képp koo xam ne jàng ko ci guddi, Yàlla kat du dañ ci dañ di la wat, nga xam ne seytaan du la jege mukk ba suba di jot. Moo tax mu ni wa qad saxa an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam anna man qara'aha fi laylatin lam yazal alayhi min Allahi alxaafis wala yaqrabuhu sheytaan hatta yusbax. Nee na kat Yonent bi nee na képp koo xam ne yaa ngi koy jàng ci guddi, seytaan du la jege ba nga xam ne bët set jot na. Bu demee ci Ibnu Abbas radiyallahu anhu, nee na anna Jibril qaala wa huwa inda nabi sallallahu alayhi wa sallam: haza babun qad futiha min as-samaa'i ma futiha qattun. Qaala fa nazala minhu malikul mawt. Qaala fa ata nabi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala: abshir bi nuurayn qad utaytahuma lam yu'tahuma nabiyyun qablak, fatihatul kitab wa xawaatimu suratul Baqara, lan taqra'a bi harfin minha illa utiyatahu. Ala kulli haal. Kon gis nga ni hadis boobu nga xam ne Ibnu Abbas moo ko nettali, nga xam ne ci Seydina Jibril la bàyyi koo jaar ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bi Seydina Jibril di ko ci saa sallam dañu ko kat yow kat yëgal ne ubbil nañ la buntu asamaan yi keroog bi nga xam ne indil nañ la li nga xam ne mooy saarul Fatiha ak li nga xam ni mooy mujjug li nga xam ne mooy xawaatim suratul Baqara, muy amana rasul bima unzila ilayhi min rabbihi. Kooku lu màgg la, nga xam ne mooy mujjug Baqara. Kon nee na duñ ci jàng wenn araf kat, waaw, ndax Yàlla subhanahu wa taala jox na la ñaari aaya yooyu muy Fatiha ak suratul Baqara ci jeexantal ga muy amana rasul, loo xam ne musu koo jox ab yonent bu la jiitu yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu dafa bokk ci ngëneeli Alquran ci ñi nga xam ne mooy xeeti yonent bi sallallahu alayhi wasallam am gi nga xam ne am na ko ci. Bokk na ci ngëneel Alquran, ngëneel li mu am ci saar wi ñu tuddee al Ixlaas, nga xam ni saar la woo xam ni saar wu doy waar la. Ba demee ca Saxiix ba, Abi Saïd al-Xudri ma ngi fay nettali ni yéen sallallahu alayhi wasallam nee na: giñ naa ci Yàlla mi nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk, ni Alquran moomee nga xam ni Yàlla wàccee na ci aw saar di suratul Ixlaas ñetti yoon day, boo ko jàngooyee dana yamoo sulusul Quran. Kon gis nga ni loolu lu am solo la. Moo tax mu ni qaala fiha wallazi nafsi bi yadihi innaha taadilu sulusul Quran, moom qul huwallahu ahad moomu ci ñetti yoonam. Walaysa maana kawniha taadiluhu fi fadila annaha Tujzi'u anhu. Kooku nag ngëneel la rek lañ ca jublu ala kulli haal. Lizalika law qara'aha fi salat salaasa maratin lam tujzi anil fatiha. Kooku kat boo ko jàngoon ñetti yoon ci julli te jàngalewu fatiha kon du doy. Kon gis nga ni ngëneel fatiha moom dafa màgg ala kulli haal. Kon yoon la Yàlla subhanahu wa taala, ginnaaw bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxee ci beneen hadis boo xam ne Ayuba an Abi Ayub al Ansari yi moo ko nettali, mu ni yonente sallallahu alayhi wasallam nee na: man qaala laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu xasra marratin kaana kaman a'taqa arbaat anfusin min waladi Ismail. Kon bokk na sax ci ngëneel leen ni bokk na ci wax laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, ko 10 yoon, mel na ngeen ko goreel 10 doom ca doomi Ismaila yooyu. Waaye dañul ci ngëneel alquran ñaari saar yi nga xam ni ñu tudddee almuawazatayni. Almuawazatayni mooy saar yu ñu tuddee qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas, muy ñaari saar yoo xam ni ñaari saar yu am solo la. Moo tax mu ni yenn saa ni gisuma kat ñaari aay yoo xam ne wàccee na ko ci guddi goo xam ni maanaam mu si wàccee laneen lu lool. Nga xam ni wax na ne yenn saa bi ñu ko njabaree ba njabar gi wàccee ko, ba njabar gi jàpp ko, kooku ñu ngi ko wàcce woon ñaari saar yooyu, muy qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas. Moo tax mu ni wa min suratil muayyarati fil fadilati surataani mu'awwazatayn, qul a'uuzu bi rabbil falaq wa qul a'uuzu bi rabbin naas. Fa an Uqbat ibnu Amir radiyallahu anhu annabi sallallahu alayhi wasallam qaal: alam tara ayatin unzilat laylat lam yara misluhunna, qul a'uuzu bi rabbil falaq wa qul a'uuzu bi rabbin naas. Rawahu Muslim wa Nasaa'i. Annabi sallallahu alayhi wasallam amara Uqbata an yaqra'a bihima, summa qaala nabi sallallahu alayhi wasallam: ma sa'ala saa'ilu misluhuma wala sta'aasu musta'iisun bi misliha. Kon alquran moomu kat ni ko tiyoo am na ak kaaraange goo xam ne mi ngi ci, goo xam ne day aar nit ki, waaye am jubal goo xam ne mi ngi ci, goo xam ne day jubal nit ki, waaye am saafara goo xam ne mi ngi ci, goo xam ne day saafara mboolem li nga xam ne moo nekk tawat gi nga xam ne moo nekk ci doomu aadama. Kon alquran moomu ngën lim làmboo bari na lool, ba buñ ko bëggoon a lim maanaam du xaj ci aw waxtaan, waaye du xaj it ci benn jotaay. Kon bu ko defee, insha allahu rabbi, lépp loo xam ne waxtaan nañ ko ci ngëneel alquran, lépp loo xam ne jub na ci am ci njariñ, Yàlla nañ ko sunu borom déggloo te toppaloon te mën nu ko te defal nu kattan gun ko toppee. Waaye lépp loo xam ne am na ci ak njuumte it, ñoo xam ne ci matadik doomu aadama rek la. Waaye nag li bëggoon mooy fas yéene leeral rek, waaye Yàlla subhanahu wa taala moom xam ne sunu jubluwaay. In uridu illa al-islaha ma stataatu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.